Reug Reug moo gën a baax tabian yooyu ci bis bi, moo gën a am sens tamit ci bis bi.
Reug Reug moo noot sax.
Waaw, moo not.
Moo noot chiffre 8.
Reug Reug bu ko daanoon 10 jël wala 15 jël yoo xam. Sa Thiès tamit moo devant Siteu. Waaw, Siteu ay ñaan dëgg la soxla. Boo déggee mel ne Siteu ay ñaan la soxla.
Chiffre bi baax na, set baax na.
Baax na parce que Foog am lu ko gunge.
waaye foog moom la ko gunge.
Bu xaw a naawu tuuti rek, dana amaat déception ci làmb ji.
Jërëjëf mbokk internet yi, buur a ngi leen di nuyuwaat, di leen ziar, di leen ndokkeel, dellusiwaat ak yéen ci beneen jotaay xam-xam. Ki ma fi dajal tey alimul alaama la, wax dëgg Yàlla yonent bi, di jàngalekatu alquran, di sëriñ daara, di ñaankatu Yàlla, di Cheikh Ibrahim. Defe naa yéen ñi ko yàgg topp sur Bprod Média, wax dëgg Yàlla xam ngeen ko ci ay révélation yu bare bari nag. Waaye yéen waa TikTok moom yéen a koy gën a miin, parce que li ci ëpp live TikTok yi foofu lañ koy defee. Waaye tey danañu waxtaanee diggante Reug Reug Franc, waaye diggante Ada Fass lay doon, wala diggante Sa Thiès ak Siteu. Laal ci actualité réew mi nag, waaye tey wax dëgg dëgg nag ci seet nag ay dalil yu xat laa ci bëgg tey. Cheikh Ibrahima Boury ngi lay nuyu, bàyyi la nga nuyu nga sant ci biir Bprod Média.
Waaw, alhamdulillah, alhamdulillah xaqa xamdihi. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alxakim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Yaa himmata cheikhi uxdari lana bi hada almaxdari waltaatafi bi nadratin tati lana bi safar. Ginnaaw sant Yàlla, julli si yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Xaaji buur, ñu ngi lay nuyu bu baax, waaye di nuyu mboolem kilifay diine ak kilifa aada yi, di nuyu ñi ci réew mi ak ñi ci bitim réew. Macha Allah.
Cheikh Ibrahim, comme ni ma ko waxee woon léegi rek, ñu jëm ci ñaari combat yu ama ama am solo. Benn bi war a dox ci diggante Omar Kane Reug Reug ak Franc, benn bi war a dox ci diggante Siteu ak Sa Thiès. Franc, Reug Reug nee na ko daan naa la 13 yoon. Est-ce que tax na ba tey moo ko man? Danañ ko xool. Waaye Siteu yi, Sa Thiès daf ko daanoon, nee na ko bi ma lay daan sax damaa dammoon ci faar, teewul ma daan la. Waaye Siteu mii bëreeg Sa Thiès moo daan Balla Gaye 2 bërki dem moo Njaay. Ñoom ñeenti mbër yooyu, buñ dee xool seen taxawaay tey.
Waaw, ñoom ñeenti mbër yooyu de, ku ci nekk rek dañuy xool lu ñu ilmu bi jox, mooy lu ñu xam-xam bi jox, ñu door cee mën a àddu.
Waaw.
Waaw.
Kon ñu njëkkee kon ci diggante Franc ak Reug Reug.
Waaw, mën nañoo xool diggante.
Acca acca, bismillah kon.
Léegi da nga may jëlal Franc, fa 80 lay doon.
Xaaral ma ñëw dugg ci calculatrice bi. Franc, ñu ñëw ci Franc.
Waaw.
80.
Fa 80.
Waaw.
Ra 200.
Ra 200.
200. Nuun 50.
Nuun 50.
Lu mu la jox?
Ma xool, dama defoon plus ba pare ma def égal. 330 la may jox, 6 la.
6.
Waaw, Franc ki moom chiffre 6 la.
Waaw, léegi da ngay jël Reug Reug, chiffre 6.
Laa ilaa, léegi ñu dem ci Reug Reug.
Waaw.
Acca.
Defar ra 200.
Ra 200.
Kaaf 20.
Kaaf 20.
Nga defaatal ma ra 200.
Ra 200.
Kaaf 20.
Kaaf 20.
Lu mu la jox?
Chiffre 8 la, 440 la ma jox.
Mu ngi noonu.
Reug Reug a noot.
jël 4 plus 4.
Waaw, 8.
Mu jox la chiffre 8. Reug Reug moo gën a baax tabian yooyu ci bis bi, moo gën a am sens tamit ci bis bi.
Reug Reug moo noot sax.
Waaw, moo not.
Moo noot chiffre 8.
Reug Reug bu ko daanoon 10 jël wala 15 jël yoo xamante ni bokkul. Te seen te xam nga lamb ji dafa xaw a garaaw.
Franc dafa mel ni chiffre 6 dafa xaw a néew ci moom.
Dafa xaw a néew ci moom. Waaw, te maa ngi koy dénk moom Franc.
Mu góorgóorlu waat.
Waaw, na gën a jug bu baax a baax a baax. Waaw, Reug Reug bis bi baax na ci moom de.
Baax na ci moom.
Maa la ko wax fii, bis bi baax na ci moom lool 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 lool.
Ñu ñëw ci Sa Thiès Siteu.
Waaw, Sa Thiès Siteu.
Waaw.
Waaw, da nga may jëlal Sa Thiès.
Waaw.
Defal ma siin 300.
Sin 300.
Alif 1.
Alif 1.
Jim 3.
Jim 3.
Yaa 10.
Yaa 10.
Siin 300.
Sin 300.
Lu mu la jox?
Sa Thiès 614 la ma jox. 614, boo jëlee 6 bi teg 1 bi, 7 la lay jox. Nga jël 4 bi teg 7 bi, mu jox la 11.
11.
Waaw.
Jëlal ma kii nu mu tuddati?
Ñaari 1 la.
Siteu.
Siteu, waaw.
Siin 300.
Sin 300.
400.
400.
Waaw, lu mu la jox?
700. Siteu chiffre 7 la.
Siteu chiffre 7 la. Waaw, Siteu tamit bés bi baax na ci moom bu góorgóorloo ci ñaan. Bu góorgóorloo ci ñaan. Waaye xam nga Sa Thiès da ko am.
Dafa am ñaari tànk.
Waaw.
Ñaari tànk sax.
Am si ñaari tànk yoo xam
Par 11 la taxawee, ñaari un la.
Waaw, da ko fa jiitu lool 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 lool.
Ñaari tànk la taxawee ci bés bi.
Waaw, li ma la mën a wax daal ci bés bi, Sa Thiès tamit moo devant Siteu. Waaw, Siteu ay ñaan dëgg la soxla. Boo déggee mel ne Siteu ay ñaan la soxla.
Chiffre bi baax na, 7 baax na.
Baax na parce que Foog am lu ko gunge.
waaye foog moom la ko gunge.
Bu xaw a naagu tuuti rek, dana amaat déception ci làmb ji.
Dana amaat déception ci diggante
dana amaat déception bu ëpp bi mu amoon. Waaw, lii nag maa la ko wax, ñun ci xam-xamu seet la ñuy dox.
Kese la ñuy dox.
Ci ilmu nujuum la ñuy dox.
Kese la ñuy dox.
Lépp luñ la wax day ñëw, Taala, parce que li ñuy wax, bu dee 100% la, 98% yëpp lu am lay doon, réalité lay doon.
lu am la, lu wóor la, lu nekk la.
Parce que xam-xam la.
Xam-xam la.
Yàlla rek mooy ki mérité nag wax 100% mu am 100%, te loolu Yàlla rek ko am.
Waaw, Yàlla kay borom xaybu.
Waaye ci xeeti xam-xam bi ma lay wax nii, nañ dox ñi dem, incha Allahu taala, da nga ma jëlaat fii ñu continuer ci lañ nekkoon.
Imam, ni ma ko waxee rek, Yàlla may na la xam-xamu seet gu wér. Wax dëgg Yàlla, yonent bi ñu jotoo jëflante ak yow yëpp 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 yëpp, loolu mooy leen ci gën a yem, te lépp rek ci diine lay tegu. Cheikh Ibrahima, sa diggante ak seet balaa may ñëw ci combat yi.
Waaw buur, sant Yàlla bu baax a baax, ndax jaam bi moom toujours li may wax rek, doomu aadama bi xamul dara, waaye Yàlla mi xam moo yëkkati ci xam-xamam jagleel ko jaam bi. Te benn mag dafa waxoon ne fal ilmu umri huwa al imaamul amal. Xam-xam mooy sama dund, te xam-xam mooy njiitu jëf yi. Te yaakaar naa xam-xamu seet mënoo koo wax te jaaroo ko ci xam-xam. Xam-xamu seet mënoo koo wax te jaaroo ko ci ilmu nujum. Te ilmu nujum bëri na ñoo bëri ñu koy caaxaanee, bëri na ñuy woote seet, te dëgg-dëgg boo leen toj la waxoon lan mooy ilmu nujum, duñ la ko tojal. Bëri na ñuy ootewu seet, boo leen waxoon lan mooy ramlu dëgg-dëgg, ramlu dafa am ndey. Lan mooy ramlu ak abwaabam, ay buntam, ñaata bunt la, mënuñ la ko wax. Te yooyu yëpp ay xeet la ci xeeti seet yoo xamante ni yu wuutee la, yu différent la. Mun naa la wax ne la seetu kurus am na nuñ koy defee, te dafa am ci période yoo koy def. Seetu ndox am na nuñ koy defee, dafa am ci période yu ñu koy def ak li tax nga di ko def. Seetu ramlu dañ koy def, waaye dafa am koo koy war a defal ak soxla yu tax nga di ko def, ak nit ki ci yan projet lay dugg nga door ko mën a seetu ramlu. Beneen bi seetu dalailul xayraan, nga xam ne toujours ci li muy dox rek may ilmu nujum ci lay dox, maanaam xam tabiiya doomu aadama bi, ban tabiiya ci lay taxawee. Te yaakaar naa seetkat yu bëree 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 bëri war nañoo bàyyi xel ci loolu. Nit ki boo ko seetlee war nga ko wax tabiiyaam, ban tabiiya lay taxawee, ci ban naj mu lay taxawee, ci naj ay naj moom. Parce que adduna bi lépp ci ilmul nujum, ilmul falak ci lay dox. Léegi nag doomu aadama bi saa yoo xamee lan mooy biddiwam, loo ko ñaanal rek Yàlla dana gën a def ak taysiir ak jàppandal ci li nga koy seetal loolu. Ba tey boo xamee ban taxawaay la am, maanaam naj moom ban taxawaay la am ak ci yan xeet nga ko war a mën a ñaanal ñaa ngi jàll. Ba tey loolu il faut nga maîtriser ko, xam ko, door koo mën a dimbali. Tey xeeti xam-xam yu ma wax la, nit ki saa yoo la joxee turam ak turu yaayam nga xisaab ko, wala nga juum lenn ci xisaab ci tur yi, wallahi doo ko gis. Waaw, doo ko gis. Moo tax il faut ñi bàyyi xel tamit ci tur yi, ndax arqaam yi ma la waxoon nga xam ne borom bi tabaaraka wa taala da ko fonk ba muy bind àdduna bi dana xalaqa sab'a samaawaati wal arda wa ma baynahuma fi sittati ayaamin. Bind naa asamaan ak suuf, te asamaan ak suuf bu ci nekk rek juróomi tabaqa la ko def. Asamaan juróomi tabaqa la, suuf juróom-ñaari tabaqa la, suuf juróom-ñaari tabaqa la. Dégg nga, maanaam xeeti adat yooyu nga xam ne borom bi tabaaraka wa taala da ko indi ci alquran te def ko ci àdduna bi, ne juróom benn fan ci laa bind àdduna bi. Waaye lu tax mu jël asamaan def ko juróom-ñaar, jël suuf def ko juróom-ñaar, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne nit mënu la ko wax. Tey ci arqaam yooyu boo ko amee, boo amee turu nit ki, turu yaayam, ci arqaam yooyu ngay xool mu wala tawiyaam wala ci lu muy dugg, ndax dana baax wala du baax, ak ñaan yi nga koy defal pour mu mën a gën a jàppandi ci ñaan yooyu.
Mais li amoon bërki démb, est-ce que am na benn muqaabala bu mu war a def ci dundu nit ki, mooy li ñu naan éclipse solaire?
Waaw, xam nga tey damay wax ne jullit yi ñoo xaw a sàggan ci nu ma ko mën a waxee, ñi jéggal ma ci baat bi. Parce que ci jamono ay mag tubaab yi dañoo wax ne dem leen seeti weer bi, nangam nangam wax.
Ba ñëwee di ko wax benn mag mi ne leen maanaam jullit bi maqaama bi mu am ëpp na loolu.
Ëpp na dem ci weer wi.
Waaw, ëpp na dem ci weer wi. Xam-xam bi ko Yàlla may, xeeti xam-xam yi ko Yàlla may ëpp na loolu. Gis nga yonent Yàlla Aadama alayhi salaatu wasalaam, malaayika yi mën nañoo gën, waaye ñoo ñu gën a mat, waaye ñoo leen gën. Dégg nga, parce que li tax mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi Yàlla bind, mi gën ci mbindeef yi, Yàlla gënale ko ci lépp lu mu bind. Yonent Yàlla Aadama ba ko Yàlla bindee dafa wax malaayika yi ne sujjootal leen Aadama alayhi salaatu wasalaam. Malaayika yépp sujjootal ko illa Iblis, ba mu des Iblis. Li taxoon Yàlla wax malaayika yi ne sujjootal leen Aadama, xam-xam la. Mooy lan? Wa allama al aadama asmaa kullaha summa aradahum ala al malaikati fa qaala ambi'uni bi asmaai haula in kuntum sadiqina. Dégg nga? Kon loolu sant Yàlla la ci jaam boo xam ne Yàlla def na la nga nekk ab jullit wala def na la nga nekk am mbindeef, waroo xeeb sa bopp, waroo xeeb sa bopp ci dox ci xam-xam, xeeti xam-xam yoo xamante ni nit ku la koy wax sax maam du nekk lu la jaaxal, parce que yow alquran nanga fi.
Kon leen barki dem ba garaawul.
Non, Loolu dara, nit ñee si nekk di coow rek.
dañ koo garaawal rek.
Waaye loolu dara loolu dara.
bu ci kenn sangoog, bu ci kenn def nangam ak mën naa jeexital ci
Loolu alquran indi na ko, téere xam-xam yi indi nañ ko. Xam nga salaatul kusuuf mooy jullit mu jant, moom la ñu téere yi jàng nañ ko. Li taxoon ñi jàngale ko, yonentu alayhi salaatu wasalaam jàngale na ko neen ko def, mooy ne jant bi saa yu jàppoo ak weer bi, maanaam dañoo wax ne nañ fa julli salaatul kusuuf, mooy jullit mu jant. Julli gi nag taxawaay bu yàgg lay am, taxawaay Baqara, maanaam ci qiraa bi mooy jàng mi, waaye ci rukuu bi tamit da ngay am taxawaay Baqara, dégg nga, ci sujjóot bi da nga ci am taxawaay Baqara, maanaam comme saaru Baqara bi nu mu toll, noonu nga koy sujjóotalee. Boo ko siggee noonu, boo demee ci beneen deuxième rakaa bi, ñu ne la nga def sa surtout Ali Imrana. Xam nga loolu xeeti xam-xam la yoo xam ne ñun jàng nañ ko avant tout. Moo tax damay wax ne ñu si bëri ñàkk xam rek leen sonal, waaye ku jàng dëgg-dëgg yooyu du la def problème. Yàlla tegal nañu àdduna bi ci alquran. Moo tax mi ne afalaa yatadabbaruuna alqur'ana, man ndax du ngeen seetantal alquran? Alquran boo ko seetantalee léppan ci, léppan ci.
Mais li ma jaaxal imam, li ngay réglé lépp ci alquran booy réglé.
Waaw, parce que ñun lu ma lay wax, ñun ci alquran lañ nekk, ñun ci alquran lañ nekk, alquran la ñuy jàng, moom leen xam, dégg nga. Ci alquran la ñuy yëngatu guddeeg bëccëg.
Soxla su la waaye indil cat ak damaa tëjoog aw ma xaalis ak lépp daal, yow ci maanaam ci alquran rek.
Beneen bi, xam nga, toujours damay insister ci alquran, ndax damay dégg ñu ne ñaanu alquran gaawul wala ñaanu
Gaawul, sungu fa gën a gaaw, yu ñuul yee gën a gaaw, ren di deret ji fii.
Buur.
Mu tis tisal moo gën a gaaw ci aajo.
Buur, loolu wérul, wax juj wérul. Maanaam xamul li arab bi wax kalaamul faarix, mooy wax ju wérul. Booy jàpp wax jo jàpp ko. Ñaan bu gën a gaaw alquran gisuma ko. Da ngay wax ne da nga ko xamul, wala da nga ci amul ay secret, wala da nga ci amul ay iznu. Waaye bu fekkee xam nga fi ngay jaar, xam li ngay def, xam li ngay bind, xam ki ngay bindal ban tabiiya la taxawee, wallahi wa Rabbul kaabati, boo ko defalee dana ci gis résultat ci anam bu gaaw. Te bu ci gisee résultat, ñaan ak alquran moo gën a sax te moo ëpp mucc lañ war a wax. Waaye waruñu wax gaawul.
Waaw, da wax Yàlla.
Waaw, wax Yàlla la, moo gën a sax te moo ëpp mucc. Parce que moo ëpp mucc, alquran a nuuraaniya la, waxu borom tabaaraka wa taala la. Te lépp loo ci defal nit ki mu jàpp du dañu ci àdduna.
Imaam, man mi tëju ba mënumaa am dara.
Waaw.
Dara.
Waaw, xam nga tëju, maanaam nit ki da ngay xam lan moo ko tëj.
Kon ba tey buntu seet day taxaw.
Buntab seet day taxaw. Parce que nit dana la oo ne la sëñ bi ma bëgg nga seet, man daal fan dëkk bi neexul nangam naa. Mais ku balaa ngaa xam dëgg dëgg dëgg, da nga xool tëju bi lan moo ko waral, ndax tëju bi cat la wala rab la wala ay def-def la, comprendre nga, wala dafa nekk loo xam ne Yàlla da ko bindee ne kii du am. Yàlla noonu la bindee mbindee fi.
Waaw, am na ñoo xam du ñu am ba ilaa yawmi diin.
Xakasa mu ngi noonu. Waaye nag war nga xool nit ki ndax tëju bi lan moo waral tëjoom. Bu fekkee ne rab moo ko def, am na sarax yoo koy génn loo defal ko si ñaan, Yàlla da koy tijji ba faw. Bu fekkee ne cat la tamit, am na ñaane cat yoo xam ne cat moo gën a yomb dindi ci doomu aadama.
Ah, te dem ko naan dañ naan cat a gën a jafe.
Cat moo gën a yomb dindi. Gis nga, ma jox la ñaari secret yoo xam ne nit ñi dañ ko garaawal te garaawut. Lii di cat, lii di dëddale ay doomu aadama moo gën a yomb te moo gën a gaaw. Ay secret la yomb yomb yoo xam ne da nga koy defar mu jàpp.
Comme man moom doom bu jigéen, waa ji mu topp def ko lu bon la, naan katu sàngara la wala agresseur la, ma bëgg sama doom bakko.
Waaw, xam nga tey nga yor sa njaboot, yar leen ci lislaam, ab sàmba booy doxee fële yàq xelam. Comprendre nga? Lu ne mu bëgg ko def ci moom. Ku dagan na ci moom nga dëddale ko moom.
Ci bu gaaw.
Dagan na ci nga dëddale ko ci 2 fan nga dëddale leen.
Mu fàtte waa ji complètement.
Da koy waaj dootu ko bëgg a gisati. Xam-xam dafa am buur, buur man xam-xam laa la, xam-xam dafa am.
Kii naan sàngara wala muy tux yàmbaa ñu bëgg mu bakko.
Waaw, yooyu tamit am na ay secret.
Ba ci tuxum cigarette sax.
Ba ci tuxum cigarette, ba si jigéen boo xam ne day taxawaalu te li muy def neexul ko, parce que bëri na ñoo xam ne ñu ngi ci milieu yoo xam ne wallaahi bu ñu sañoon génn Waaw, bu ñu weetee jooy.
Bu ñu weetee jooy sax. Barke Alxuraan.
Xeet yooyu ay xeet la yoo xamante ni wallaahi lu yomb dindi la. Wa Rabbul kaabati jëfewula dindi ci xam-xam laay waxee ak yow nag. Waaw. Am na ay kii yoo xamante ni comme kuy tux cigarette wala kuy naan sàngara wala comme dar boo xam ne daal da koy def, bëggul, peut-être bëggul cee sax, bëgg na ko bàyyi partout. Am na ñaan yoo ko ci defal, du laaj nga koy seetal, da nga koy defal ay ñaan jox ko mu naan, da koy bàyyi, dootu ko defatee.
Kon de yaay yi may dégg te seen doom tëlën.
Waaw.
Nañu woote ci numéro bi, woo Cheikh Ibrahim mu dimbali. Cheikh Ibrahim, ñu ñëw nag ci tukkikat yi.
Waaw.
Tukkikat yi ku ne xam na ni Europe métti na ci ñoom lool, Cheikh Ibrahim. Lool sax, lool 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 lool. Lu ciy pexe?
Xam nga tukkikat yi dama leen a yërëm, di si am ñoo xam dama leen a yërëm lool. Parce que ku diggantewul ak ñoom, jokkoo ak ñoom, xamoo dëgg-dëgg li ñuy dund. Dafa métti tey nga bàyyi famille dem ci dëkku jàmbur di liggéey, affaire yi métti dëgër, ngay lijjanti kayit mu métti, doo xam foo koy joytoo. Te tey am na ñoo xam ne am na ñu ma si déggante, dañoo demoon beneen sëriñ.
Waaw, ndax li ngeen wan.
Waaw, dañ leen a lekk-lekk bañ jeex te gisu résultat ci seen bopp. Waaye dama ne ñaan Yàlla du doy. Maanaam nit ki, doomu aadama xamul fi mu jëm, xamul fan lay teeralee, loolu Yàlla rek ko xam. Maanaam anna Allah yaalamu mutaqallabakum wa maswaakum. Yàlla moo xam seen ëlbatiku waay, waaye moo xam tamit seen saxuwaay. Moo tax yow doomu aadama bi, loolu bu mu tax nga sàggan, maanaam tey Yàlla mën na la dajale koo xam ne ku baax la, ku am yërmande la ci doomu aadama. Même yoroo xaalis mën na la dimbale.
Bul découragé daal.
Bul découragé. Bul découragé ci ñaan, bul découragé ci jug ci sa bopp ci wàllu ñaan. Parce que boo tayalee rek Yàlla seetaan la. Yàlla bëgg naa dimbale bépp mbindeef, sëf mbindeef boo xam ne dafay xëy di tëdd ne bàyyi ndiku naa. Mbindeef bu bàyyi ndiku yonantu bëggul ko, waaye Sidna Omar sa bëggul ko. Ndax nee na Yàlla mooy ki nga xamante ni moom moo leen di wërsëgal. Te bu ngeen tëddoon ci seeni néeg ne dëgg-dëgg yaa Allah razaqani kaza, razaqani, razaqani, nee na Yàlla du taw wurus, du taw xaalis. Kon ça veut dire que da ngay jug nga def ay effort, Yàlla fekk ci la ci sa effort yi dimbali la. Waaw.
Macha Allah, Yàlla fekk la ci dimbali la. Cheikh Ibrahim, kontaan nañu.